Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Subhanaka la ilma lana illa ma alamtana innaka anta alxalimul hakim. Wala fahma lana illa ma fahamtana innaka antal jawaadul karim. Kon mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante suñu borom subhanahu wa taala, di julliti yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim. Ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala jégal ñu suñu bakaar. Ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala nangul ñu suñu julli. Ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala nangul ñu suñu naafila. Ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala teg ñu ci yoonu quraanul karim. Mbokk yi, ginnaaw loolu ñu xam ne jullit, pour ñu xam ne kii jullit la, il faut que mu nekk jullikat. Kon ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala saxal ñu ci waxtu yi juróom, defee ko comme ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko doon defee. Kon mbokk yi, ñu xam ne julli farata la ci jullit gi. Kon ñu ñaanaat suñu borom subhanahu wa taala saxal ñu ci waxtu yi juróom. Mbokk yi, ñu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ne diggante jullit ak keefeer bi lan moo leen séparé mooy julli bi. Kon bépp jullit boo xamante ne bàyyi na julli, xam na ne dugg na ci yoonu keefeer, bàyyi yoonu diine islaam. Kon yal nañu suñu borom subhanahu wa taala saxal ñu ci julli ak saxal ñu ci waxtu juróom yi. Mbokk yi, ñu xam ne suñu borom subhanahu wa taala wax nañu ci quraanul karim ne inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquutan. Julli yii farata bu dëgër la ci jullit yi yépp, ci bépp jullit boo xamante ne ragal na suñu borom subhanahu wa taala dangaa war a julli. Kon mbokk yi, ñu xam ne dem na boo bésu yomal qiyaam, bu suñu borom seetee julli bi, jullitam ay julliyam set na ci àdduna. Bu ñu xoolee dossier yi, lu mu doon julli ci àdduna yépp set na, baax na, xam ne lu des baax na, loolu lu des duñ ko seeta, duñ ko seet, kooku texe na, nañ ko dugal arjana. Mais bu ñu xoolee julli yi am na ay jafe-jafe, dañ dem ci naafila yi. Bu ñu xoolee naafila yi am jafe-jafe, dañuy wax ne dañ lu ci des dara baaxu ci, parce que ku saganee jullit yi, julli yi, sagane ay naafilam, kon nag lu des dina ko sagane. Kooku sagan dafa sagane diini islam. Kooku nag yal nañu Yàlla musal, dina nekk ci yoonu texewadi. Kon mbokk yi, kon jullit bi bu setee, naafile yi set, kooku nañ am yaakaar ne kii dina dugg arjana. Kon nag lépp lu ñu ut ci àdduna mooy réussir fii ci dunya, réussir fii àllaaxira. Yal nañu suñu borom subhanahu wa taala jox ñu réussite àdduna ak réussite àllaaxira. Pour ñu am nag réussite àdduna ak réussite àllaaxira, il faut que ñu tegu ci yoonu siraatal mustaqim, il faut que ñu nekk jullit, nekk jullikat. Yal nañu suñu borom subhanahu wa taala teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim. Mbokk yi, ñu xam ne jullit gi, damay wax ne trois yi képp ku dund ci àdduna war na ko bàyyi xel lool. Mooy lan? Mooy jullit bi génn àdduna, ñuy laaj ne est-ce que kii jullit la woon wala nekkatul jullit? Loolu war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Jullit gi war na góorgóorlu ñu xam ne kii jullit bu doon jullit la. Mais nga nekk jullit wala di woowee tuy Ibrahim, ñu lay woowee Ibrahim wala Moussa wala Dawda, nga génn ci àdduna, ñuy laaj ne est-ce que kii jullit la woon wala nekkul jullit? Loolu ku ne war na ko rus. Def ma yem nit génn àdduna ñuy laaj ne est-ce que kii jullit la woon wala nekkatul jullit. Loolu jullit gi war na rus ñuy laajte question boobu bu génnee àdduna. Ñaareel bi, jullit bi war na góorgóorlu ci diine islaam, ci tawxiid, bañ a dee ci bokkaale. Ñetteel bi, jullit bi war na góorgóorlu ci àdduna. Jullit bi war na góorgóorlu ci àdduna, nekk jullit boo xamante ne warul nekk naafeq ci biir xolam. War na nekk jullit boo xamante ne na nekk defarkat, wara du nekk jullit boo xamante ne yàqkat la. Damay wax ne ñett yi war nañ ci góorgóorlu.
Ku génne àdduna ñu laaj jullit la woon wala nekkatul jullit, wala nekkutoon jullit. Ñaareel bi, nga nekk jullit boo xamante ne dangay dee ci bokkaale, loolu war nañ ko moytu. Ñetteel bi, nekk jullit boo xamante ne naafeq nga, mooy koo xamante ne yàqkat la, mooy koo xamante ne du defar ay diggante, mais day yàq ay diggante, du fépp lu muy bépp lépp loo xamante ne dañ koy dox ci lu baax, dina ci taxaw pour yàq ko wala pour tilimal ko. Loolu war nañ ci moytu. Loolu moo tax suñu Borom subhanahu wa taala mu ngi wax ci Qur'anul Karim, ci suratul Baqara, mu ne: "Wa minal naasi man yaqulu amana billahi wa bil yawmil axir wa ma hum bil muminin." Mu ne ci nit ñi am na ñoo xamante ne dañu wax ne gëm nañu Yàlla, gëm nañu bés yawmal qiyaam. Suñu Borom subhanahu wa taala mu ne: man maay xam lu nekk ci xolu nit ñi, xam naa ne ñooñu gëmuñu de, dañoo naafeq ci seen biir xol. Kon mbokk yi, nañu góorgóorlu nekk ay jullit, nekk ñoo xamante ne dañoo dëggu ci lu ñu def, nekk loo xamante ne, nekk ay jullit ñoo xamante ne dañu defar, mais ñu moytu yàq. Parce que suñu Borom waxaat na ko ci Qur'anul Karim, mu ne: "Inna mubazirina kaanu ixwaanu sayatin wa kaana saytaana li rabbihi kafura." Inna mubazirina, yàqkat de day xaaritoo ak saytaan yi. Loolu saytaan yi mooy koo xamante ne dafa weddi suñu Borom subhanahu wa taala. Kon yal nañu saxal ci defar, yal nañu saxal ci defar, musal ñu ci koo xamante ne day yàq wala muy teqale. Kon mbokk yi, ñett yi war nañ ci xool bu baax a baax ci àdduna. Kon mbokk yi, maa ngi ñaax sama bopp, di ñaax mbokk yi ci julli. Maa ngi ñaax sama bopp, di ñaax mbokk yi ci defar, moytu yàq. Maa ngi ñaax sama bopp, ñaax mbokk yi ñu moytu loo xamante ne mooy bokkaale. Bokkaale dafa nekk bakkaar bu rëy. Bokkaale dafa nekk bakkaar bu mag. Mooy ku ne war na ci góorgóorlu boo ci nekk avant ngay dee nga na ko tuub, tuub ko, moytu ko, nekk loo xamante ne doo ko defati boo abadan. Parce que dafa nekk loo xamante ne boo ko defee rek, boo ci deeyee, wala auzu billahi minan naar, yal nañu suñu Borom subhanahu wa taala mosal ñu ci safara, parce que bokkaale nag mbugalam mooy jahannama. Yal nañu suñu Borom subhanahu wa taala mosal ñu ci loolu. Kon mbokk yi, maa ngi ñaax sama bopp, ñaax mbokk yi ci julli, ñu góorgóorlu ci julli, góorgóorlu ci waxtu juróom yi. Damay tiit lool bu may dem jàkka, gis ay jullit, gis ay borom xam-xam, gis ay intellectuel, gis ay cadre, gis ay mag ñoo xamante ne ñu ngi ci grand place yi, ñii tudd Moussa, ñii tudd Dawda, ñii tudd Salif, ñii tudd Ousmane, nekk ay grand place yoo xamante ne ñu ngi à 5 mètres wala à 10 mètres wala à 0 mètre ci jumaa ja wala ci jàkka ya, ñuy dod Bilaal di wax ne hayya alal salaa, ñooñu lànk toog bañ a dem, bañ a julli ji. Walaahi lazi laa ilaha illa huwa, damay am kersa, damay rus di romb ay jullit yooyu, dem julli jàkka, fekkaat leen ci grand place yooyu. Donc ñooñu ñu nekk ay jullit akan ci lu ñu wax. Ñooñu lépp lu ñu xewle, lépp lu ñu am, dinañu woowoo imaam. Waxtu jullit bu jotee, bu ñu déggee noddu Bilaal, nañ toog ci grand place yooyu, ñoo xamante ne ñu ngi à 10 mètres wala à 5 mètres wala ay 0 mètre, nekk ay borom xam-xam ci lu ñu wax, nekk ay intellectuel ci lu ñu wax, to kenn du déplacé dem ci julli jàkka ja, julli mbooloo ya. Mbokk yi, loolu de man bu ma rombee ñooñu, wallaahi lazi laa ilaha illa huwa, damay am kersa, damay rus. Kon mbokk yi, nañu góorgóorlu. Su fekkee ne ay jullit lañu, di wootewu ay jullit, nañ ko nekk. Nañu nekk jullit yoo xamante ne dañu nekk ay jullikat, waxtu julli bu jotee ñu dem ci jàkka ya. Kon mbokk yi, maa ngi ñaax sama bopp, ñaax mbokk yi ci ragal Yàlla ak topp Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Parce que aduna, ñu bëri dañu wax ne day jeex, dafay jeex, mais aduna de jeexagul de. Nit ñi ñoo jeex, nit ñi mooy ñoo dem. Jullit yi ak yeneen yi ñooy jege, ñooy dugg aduna, bàyyi fii aduna, mais aduna demagul, mais ñi ñoo dem. Ku ne chaque jour aduna nu mu lalee war na yar ku ne. Kon nag nañu góorgóorlu ci suñu Borom subhanahu wa taala, nañu góorgóorlu ci ragal Yàlla, nañu góorgóorlu ci topp suñu Borom subhanahu wa taala, nañu góorgóorlu ci lépp loo xamante ne suñu Borom moom la tegoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ko doon def, mu nekk farata, mu nekk sunna mu akada. Maa ngi ñaax sama bopp, di ñaax sama mbokku jullit yi ñu taxaw ci loolu. Kon mbokk yi, nañu góorgóorlu ci julli yi. Maa ngi ñaax suñu yaay yi, suñu sœur yi, suñu mag yi, ñu nekk jigéen, nañu góorgóorlu ci julli yi, nañu góorgóorlu ci julli yi. Wallaahi, lépp loo mun a def ci àdduna, lépp loo mun a def ci àdduna, lépp loo mun a am ci àdduna, ab taar boo mun a am ci àdduna, nekk jullit, too nekkoo jullit kat, dangay perte àdduna, perte àllaaxira. Mbokk yi, ñu ñaan suñu Borom subhanahu wa taala saxal ñu ci waxtu juróom yi, Saxal ñu ñu am xol boo xamante ne waxtu julli bu jotee dinañ jàpp julli. Maa ngi ñaax sama bopp, di ñaax sama mbokk yi, ñu góorgóorlu ci julli yi bu baax a baax, di jégalu lépp loo xamante ne yëkkati nañ ko, mu nekk kaddu boo xamante ne day jam wala kaddu boo xamante ne rafetul. Ngeen xam ne Ibrahima Khalil de motul, ab taalibe la, ab taalibe la boo xamante ne day gëstu, ab taalibe la boo xamante ne day jàng, mais day góorgóorlu, xanaa bugg a musal boppam, musal mbokkam yi, ñun ñëpp suñu borom jégal ñu, tabbi ñu arjana firdawsil a'la. Kon lépp loo xamante ni itam jub na ci wax bi, ngeen xam ne xamuma, mënuma, mais ci suñu borom subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, maa ngi gërëm bu baax suñu mbokk, suñuy xarit, ñoo xamante ne ay journaliste lañu di yëngu ci Niakhar 24. Ñu ngi leen ñaanal bu baax a baax, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala jàppale leen bu baax seen liggéey, seen taxawaay, may leen mujj bu rafet, may leen gudd fan, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Mbokk yi, ñu ngi yem fii boo beneen yoon incha allah. Asalaamualeykum jamian wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.